Commencé 3000 personnes.
Boobu
Ah, Addis.
Daanaka war nañ cee toll de.
Ah, war nañ si toll.
Waaw, day
Bu ñu amul 3000 duñ commencé.
Léegi nañu bu ñu àggul 1500 duñ commencé. Xoolal, nañ def nànk nànk rek.
Non, nañ dem 2000.
Ah, dañu ëppal, nañ def 1500 ñu zembere ambiance. 1500 ñu zembere.
Te xamuñu nag, internautes yi xamuñu ni si Zembere bi la ñuy joxe information.
Waaw, ñoom xamuñu loolu.
Ñoom xamuñu loolu.
Mais nag xameur yi xam nañu ne si suñu zembere yi. Ceen jox tey suñu titre baa ngi noonu, gat sa gat sa dans Pastef ya yàlla seytaane xeeb dool yi.
Ah bon?
Li ak Maa ci
Lu xew?
Lu xew?
kontaan.
Lu xew? Lu xew?
Yow Pastef fi ñu toll nii comme làmb gu tas.
Non.
Ba pare usoo doy waar, usu rek. Kii bu nu xujj nii daal di te gis nga
Non, bi gedd bi la, bi gedd bi.
Waaw, gedd bi la. Xoola, gis nga geddam bi mu xaw a pincé gémmiñ gi noonu. Xaw a muucu gémmiñ gi nu def nii. Ak kanam bëri ci bi comme kuma xaalis, xam nga kuma xaalis ñoo xaw a nuroo kii forme kii moo am ay cere Pax yu ndaw yeeg cere yeeg fonde yeeg yooyu.
Ay pax yu ndaw yooyu.
Xoolal usu ci lay profité nii ñàngalam bii. Actuellement nii xam nu muy def, joueur la. Xoolal, xam nga parce que fi ñu toll nii ñaari camp yu wóor ñoo am. Benn 90% la ak 10%. 90 xujju baa ngi noonu, 90% yi ci bas lañ jëm, ndax bas moo yor signature.
Pro Djibo.
Waaw, nekkul dañoo bëgg bas, attention, bëgguñu bas de.
Pro Djibo lañ.
Non, ba pro Djibo dafa sori, mais ñoom signature ba la ñuy moo leen intéressé.
Yaa yàq deal bi.
Da xaaral rek.
10%
Ñëpp xam nañ ko, 10% yi mooy fanatique usu yi. Mooy ñu ñi nga xam Ñu radicaux yi.
Ñu radicaux yi.
Radicaux yi dañoo xamul ñooñu. Usoo seen yàlla.
Waaw.
Xam nga usu moom, usu dafa am ñoo xam dafa leen gëmloo ne mu jaay diit la.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne même usu bu taxawoon tey ji ne leen man du ma mu jaay diit, man du ma xutbu. Dañuy jooy na ko usu danga ñuy nax, yaay xutbu. Am na ñoo xam ne ñoo gëm ne usu mooy dernier yonent ci sur terre. Te loolu usu si boobu bu taxawoon ne leen Sàllaaw duma ko.
Duma ko.
Dañuy jooy xaru, dagg seen xol, dagg seen yaram, ne ko yow la danga ñuy nax.
Ah bon?
10% la ñu am. Léegi nag usu na 10% yooyu. Xam nga usu esprit nag, xam nga nag usu loo ko bañ bañ bañ, nangul ko ne esprit la.
Xol bi day mën la xel bi.
Xel mi mooy tëgg. Fi mu nii xam ne dafa cate. Léegi 10% moom yooyu, fi mu toog lay toog, ruqam lay toog. Daal di ne benn parti bi bu leen tegg seen tànk, zembere leen ci kaw bas, teg leen ko pression. Ñeneen ñi mu ni leen aj leen gànnaay.
Balaa teer.
Balaa teer. Bu ko defee moom mu continuer di manœuvrer, ndax usu nag bakkanam la teg ci poste bi. Primature bi, mais yàgg naa ko wax fii di usu ko xam nga ne tamit nag Adama Fall.
Privilège yi.
Usu xam nga ne Te xool privilège yi, motaar yi, waaye surtout usu ñaar a tax fi ñu toll.
Motaar yi.
Gis nga bas bu ko doon dàq, nii bas foog mu jël caterpillar dëjëti ko. Usu du usu moo dul génnee noonu primature.
Du génn seul.
Du génn seul. Xoolal, dina xataraayu, bas dina jël caterpillar, dina ñëw xoolal comme sauvetage. Xoolal ba nga usu dañ ko def comme nii bu fekkonte ne madetaali tërë tërë yooyu ni ak na wax naan tërë tërë yi. Mooy tub tubi ñooñu ba ñu barricade woo ñu xool ñi gars yi di sànni def ay affaire loolu ñu sànni bu dañoo ñëw kilifa diine ñu taxaw naa di ko sax usu génnal primature bi muy duma génn. Ñaar doo ko tax. Premièrement, dootu amati contrôle ci administration.
Dëgg la.
Emprise bi mu am ci administration, xam nga ba tey am na ay fanatique am yu nekk ci administration bi.
Waaw.
Ñoo xam ne ñoo kii à la vie, à la mort. Ñu ne paquus toog ci benn ruqu daal di ne ñoom suñu ñooñ presque ñooñu ay kamikaze lañ. Usu dafa yor ay kamikaze ci administration bi.
Ah oui.
Léegi nag ce kamikaze là usu bu génnee bu ñu fekk see ñun ñi ci mbedd mi. Waaw, su fan lay jaarati? Gis temps yi, gis nga nu muy forcé accéléré dossier Amadou Sall. Fi ñu toll nii dossier yu mu am yëpp, kamikaze am yi ñu ngi ko koy Ñu ngi koy porté, accéléré la ko.
Ñu koy porté. Tout à fait.
Waaye léegi loolu aussi bu ñu fekkee Alaaji Doudou Coulibaly ci mbedd bi, kan moo koy porté? Fan lay jëlee téléphone di woo procureur? Procureur sa temps yi dafa rasu moom. Waaye Bamba Cissé ma nga xam ne dafa xaru. Bamba Cissé moom dafa xaru. Moom dafa naan possible kii acide la naan xaru. Du fi woo Bamba Cissé ne ko jàppal mi kii, jàppal ma kaa. Kamikaze mi fi mu ne nii la bëggul ñàkk. Waaye beneen ba nag mooy Oussou ñi mu tooñ daa bari. Tooñeur la.
Waaw.
Tooñeur intercontinental mooy Oussou. Te xam na ne ñi ko defal je retiens ñoo bari. Xam nga yàgg naa la wax ragal la. Li koy fekk ci mbedd mi, li koy xaar ci mbedd mi, mu ngi nii toog di ko gis nii muy bërëngu di ñëw.
Waaw.
Xam na ne bu ñëwee fii sëgam ba mu nekkee PM lay dégg daal di démb ak tey, barki démb, barki ataati démb. Waxuma laak buñ ko simmee ba mu set wecc, mu ñu fekk ñu fii ci mbedd bi. Ñëpp war a jàkkaarloo ko moom. Ak guerre gi mu nar a woote ci biti. Ba kii téye borom signature bi. Nga xam ne fi ñu toll dafa toog ci ay dossier Oussou. Xam Oussou nag def kat la. Yam na ci wax kat. Ku mën a def la. Ku yàgg def la. Ñu téye ay yëfam, kii téye na ay dossier am la téye. Léegi Oussou tey bu demee tey ji bu reppee ba dem ci mbedd mi fekk ñu fa. Ñu loxati ko ay dossier yam yu démb, barki démb ak yi ba mu nekk premier ministre ba tey. Est-ce que
Du jàll.
Est-ce que ça va amul yu mu def?
Waaw, c'est des questions.
Question laa posé. Est-ce que Oussou mii 20 mois yi mu defagum ci bopp administration bi, poñe réew mi, xoj administration.
Kon maanaam Kon maanaam audit dina am daal.
Par loolu force lay doon. Audit am. Te Oussou bu leen fàtte ne dafa amoon gouvernement parallèle.
Waaw, bii ci biir. Waaw.
Déggoo man Oussou mi li ma ko xamal ak a bari. Dafa amoon gouvernement parallèle. Ministre yi ku ne am sa référent.
Waaw.
Référent yooyu ñooy gérer et le ministre et les DG. Kon xam nga ni dina am système de vase communicant boo xam ne boo ngàddee benn DG ci rapport, nga yéeg ca ministre ba. Est-ce que doo yéeg?
Ca référent ba.
Référent ba. Boo yéegee ca référent ba, est-ce que doo daanu ci primature?
Dëgg la.
Ki li tax mu toog nii, jël dignité am ak honneur am, ruy ko ba mu yolom. Mu naan ko. Toog. Ak bas ni mu koy poussé ni ci mbedd mi, muy résister naan du ma dem. Moo gën a xam ne bas pare na ci moom. Moo gën a xam ne fi ñu toll nii bas daanaka bas lem na ko sànni ci biti muy siisu. Ngor taxul de. Dara taxul. Lu dul xam ne li mu def, waaye tamit xam ne li booy bi téye. Te xam ne fi ñu toll nii booy bi daa woote férosaale, moo tax ma def sama dentelle de Cali nii.
Wane sa bopp.
Wane sama bopp, def sama muuraay bi, muuraay bi sax du muuraay seytaane. Gis nga sama fleur bi ma génneel, ana fleur bi?
Mu ngi noonu.
Fleur bi ma génneel Une rose.
Rose bi, rose bi. Waaw.
Rose laa génneel.
Rose rouge.
Avec des épines.
Oui.
Épines nag du ma ko fàtte, xam nga man lu ma rafet rafet rafet. Ku ne Ku ne xam ne ne man damaa rafet.
Waaw, dañuy door piqué ba.
Loo ma bañ bañ, man kay forme laay jooy, taat kay laay jooy. Te sax man maa bañ a dem pompe ji.
Yaa bañ a def ni ñeneen ñi.
Man maa bañ a def ne ñeneen ñi, man maa bañ a dem pompe ji. Waaw, su ma neexoon tamit, mais est-ce que yoru ma pompe tamit? Dañu woon dëgg fii Sénégal tamit ñu vaar, te man bëgguma ko ma vaar. Bu mu leen jaaxal ngeen xëy suba gis ma.
Yaa mag loolu. Yaa mag loolu.
Waaw, man ngaa bëgguma ko, mais on sait jamais daal, bu ko lu nekk ñeme naa ko man. Mun naa xëy suba fii jékki-jékki seetu.
Kon maanaam Soo leen gisee ku déserté une semaine.
xool sama bopp, ma dem pompe. Désert une semaine.
Comme ni demee bay, xam leen ni moom.
Ah, xam leen ne moom mu ñibbi si waat.
Waaw.
Dañ def exprès di wane ay forme, di def émission damay taxaw.
Waaw.
Ndax xam fi ñëw émission taxaw.
Déedéet.
Kenn musuma gis sama émission taxaw.
Xalaatoo ko.
Xalaatuma ci àddina dafa émission taxaw.
Waaw.
Taxaw ak ku ma rey laa yemale.
Xalaatoo ko.
Usu jënd ko pilote ak ku ko rey laa yemale.
Baalo yéen a yem.
Mais man aussi émission taxaw ak ku ma rey, ku ma dóor bal ci bopp laa yemale.
Maa la
Du ma taxaw. Mais bu ngeen ma gisee ma taxaw, dafa osé émission taxaw rek. Yàlla boo wëndeelu nag, xam leen ne.
Kon sa xel a ngi ci.
Sama xel a ngi ci. Non, sama xel yàgg na ci nekk, mais dama ñemewul.
Wax nga dëgg.
Sama xel yàgg na cee nekk moom, mais damaa ñemewul dem pompe. Mais heureusement ba xale réew yi Pastef yi mosuñu maa gis ma taxaw.
Dëgg la.
Te ñeme ñu ma xas si ñaaw ndax xam nañ ne ñaawuma. Man jeeg bu ma dàq sax ma ëpp la xorom, ëpp la filiñ.
Maa la wax.
Loolu ma yàlla dogal foofu nag.
Yaa leen ëpp cas, ëpp leen Cas cas, waaw.
ëpp leen cas, ëpp leen cas. Ak li ca biir ak lu ma dul wax.
Dëgg la.
Ba pare Yàlla suturaal ma aussi. Mooy da ko xam sama bopp laa. Du ma sol lu ma kiiwul. Mais tey jii moo tax ma ni tey ma def sama rose rouge. Parce que lu ma rafet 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 rafet, am naa tuuti saay-saay.
Dëgg la.
Ma def sama rose rouge avec des épines. Rose rouge bii, dégg nga, usu laa bëgg a bëgg la ba pare. Xam nga Jomaay tam foog ñu may ko courage. Parce que Jomaay, bu nu fàtte ne pendant plus de 10 ans Oussou nekkoon ci maayin bi.
Wax nga dëgg, da koo
Xam nga nag non, dafa c'est que Oussou dafa yàgg dugg ci maayinu Bas. Oussou dugg mi mu dugg ci maayinu Bas. Il faut que pour mu dañ totalement, c'est un travail. Te comme fi ñu toll nii, Yàlla suturaal nañu ba Bas mi ngi commencé résister. Il faut ñu gën ko dëgëral, encourager ko pour mu sànnil ñu kële ca mbedd mi. Moo tax tey ma fas yéene ma def nii. Ba ma ñëwee ma ana sama yaasa lu mu gàtt gàtt saraxe naa. Saraxe waat moo tax te bi ñu paree ñaan bees tàq laay ñaan. Bu ñu paree damay def un grand ñaan. Vraiment pour ndax Oussou mi caaxaan génnelu ko primature bi. Bakkanam la ci teg.
Du yomb.
Waaye moom day sangu de.
Oussou Bakkanam.
Ah, day sangu.
Kii day sangu de, Oussou day sangu.
Kon 2500 la yor.
Oussou day naan. Gis nga fi ñu toll nii, gis nga petit te Oussou fu mu jaaxle def petit réer.
Dëgg la.
Petit réeram bi mu defoon nii, petit réer nii ñu naan muy sànniwaat naan ma ngi Ziguinchor, ñi naan ma nga Bissau. Gisoo man dama taxaw def sérieuse. Xam lépp, def sérieuse, jàppale ko ci réer bi ne ma nga primature.
Dëgg la.
Te araam nekkuloon primature bi. Dafa duggoon ci tunnel yi la duggoon. Ci tunnel yi la duggoon, duggoon ci tunnel yi la dugg.
Wax nga dëgg nag.
Oussou mii ay Adus, xam nga li may wax.
Béy la. Balaa nga koo rey bu yuuxu.
Mu yuuxu te xam ne kaa bu danse la yor.